Ayca am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokki internet yi, Kawtef am na ci wàllum werante lañu rey waa ji nii, affaire de divergence politique. Man diw laa faral, kii diw la faral, ñu werante ci, nga wax nit ki lu ko metti, mu wax nit ki lu ko metti, ba ñu far ñu daal di rayante. Kon loolu Kawtef la. Lii nag, mbokki internet yi, fële ca Hexagone la xewee, nekk France. Kii nag ñuy wax Abdoulaye Baba Diop, ab tiktoker la woon, ab influenceur autant la woon, xawoon siiw, macha Allah. Gars yi doon ko woowee Gelawaar. Moom moomee nag, mbokki internet yi, dañu ko faat. Ki ko faat nag te nañu Bawol la ñu koy wax. Waaw, mbokki internet yi, li indi mu faat ko ay divergence politique la, parce que Abdoulaye Baba Diop moomu ab patriote la, kële je pense Tahirou la àndal. Ci noonu ñuy werante. Werante gi nag, mbokki internet yi, ci réseaux sociaux yi la commencé. Après ñu commencé di lançante ay pic ba xol nakari si nit, en di juddu si seen xol yi, en yi di nekk ci seen xol yi, di nekk ci seen xol yi. Mbokki internet yi, ba bés Abdoulaye Baba Diop mi jug sol dàllam wuti ji kër Bawol, ne daf koy xaw ma, je sais pas, da ko doon song ji xeex wala histoire bi. Loolu amee, mu dem biir kër kële. Xam nga déjà infraction am na, violation de domicile am na, parce que moom moo demoon mu fekki ci ko kële, jël paaka bi ñu songowee, mu daal di fayu, daal di tourner ni moom dafa défendre boppam, maanaam légitime défense la, c'était lui ou moi. Mbokk internet yi, bi loolu amee, nit ñi nag daal di jukk, daal di ni affaire yi dafa yàgg, parce que si ay pic la commencé wante. Sœur ci ki nga xamante ne si mooy Abdoulaye Baba Diop wax na, nee na kii di Abdoulaye Baba Diop, bi mu amee bac la demoon fële France jàngi ji. Dañ koy gis nag ci réseau yi, mu ni moom réseau, mu ni moom parti bii nii la àndal, kee ñu gis ko mu ni moom parti bële la àndal. Waa bokkee internet yi, diw mi laa faral, kii faral diw, ndax jar na werante? Man jàpp naa ni ci àdduna, ku ci nekk boo gëmee li nga gëm, farga yaa nga koy wanee ca élection ya, ca biir carte électorale ya. Yaa nga dem ba ca fa ñuy voté, ca bañ gàcce ga, nga yëkkati sa carte d'identité, nga daal di voté, nga génn. Man jàpp naa ni loolu mooy doole. Mais doole bi du ci làmmiñ bi de, déedéet, fal bi du ci làmmiñ bi de, parce que mbokki internet, am na ñu bare bari fi mu ne nii dañuy werante ci lu ñu maîtriser wul. Am na ñoo xamante ne si, mbokki internet yi, am na benn commentaire bu ma gis wax lu am solo, mu ni nit ñi, la majeure partie, c'est des ratés de la vie, maanaam seen vie dañu ko raté, dañoo fowee seen ndaw ba dem bay am benn certain âge bi, xam ni la ñu fowee mënatuñ koo réccantu. Léegi yow mi ne ci yoonu ndaw, yow la ñuy jéem a ut, di la jéem a provoquer. Nan lañ lay provoquer? Nan lañ lay wutee nag? Ci ay wax yu sew, discours haineux, ay waxu tariixa, sama tariixa moo gën sa tariixa, sama xeet moo gën sa xeet, sama deret moo gën a noble sa deret, sama sant moo gën a pur sa sant, wa ilaa sama leader moo gën sa leader, wala sama sëriñ moo gën sa sëriñ. Nit ñi ñu problématique ñi, non, je vous jure, noonu la ñuy def. Te wax na dëgg, c'est les ratés de la vie. Ñooñu ñooy toog fu ñu toll, foo ne ah, kilifa diine gi de, macha Allah, mun la moo ba fi kii nekkee lii. Nga ni ah, président bi de, macha, mun la moo ba fi kii nekkee lii. Y a des éternels opposants ñoo xamante ne si coow lu ñu fekkee dañ ci sotti diwlin, parce que xam nga lu tax? Altercation la ñu bëgg, coow la ñuy bëgg mu dox seen digg ak yow, bu ko defee ñu mën la yàq. Ñoom loolu la ñuy bëgg. Bu ko defee, bu coow amee nii, dañu lay mën a yàq gratuitement. Nañu def très attention, surtout ñi nga xamante ne si ay ndaw lañ, toll ci seen digg doole. Jamono ji lu yàq nit dafa yomb, amul werante. Diw laa faral, bu élection yi jotee ma dëggal sama bopp, ma firndeel ko. Sëriñ diw mooy sama sëriñ, naa ko gëm sama biir xol.
La keneen gëm ma bokkook moom, parce que doomu aadama nee nañ, kilifa gu mag moo doon wax la, mu ni doomu aadama boo bëggee jot jikkoom, xeebal ko sëriñam, baa nga xeebal ko ndeyam ak baayam, baa nga xeebal ko ki mu gëm. Tey jii bu ma taxawee ne la sëriñ diw mooy sama sëriñ, nga ni ma moo sa sëriñ boobu nga xam ne franc-maçon la, wala nga ne ma moo sa sëriñ boobu nga xam ne lobby la, wala moo sa sëriñ boobu lii du neex ci sama xol, parce que man amaana la ma sëñ ba wan ba ma topp ko, yow gisoo loolu, wala boog yow fekk na yow ci sa jëmm sax sëriñ bi wanu la loolu, xamaloo ko loolu, mais yàq moo la tax a jóg, wala ña nga àndal jàpp fële na li jàpp ngeen ni que sëriñ bee bu ngeen ko wàccee ci estime nit ki, ci la yow mii nii sa sëriñ di yéeg ci estime nit. Daf ci am ñoo xamante ne dañu jàpp ne heure bu ñu rabaissé nit, ñoom ñu ngi yéeg ci estime nit. Non, non, ça se passe pas comme ça. Léegi nag yow li xale yi naan bii du yooyu, yow yaay moytu, yow yaay bañ provocation. Nit nekk na fu mu ragaleewul dara, nit nekk na foo xamante ne si bu tontoo tamit dara mu téye làmmiñam. Grandeur la, du ragal de, grandeur la. Te it daw ba rëcc ci ngóor la bokk, parce que li ma leen ci wax moo ci am. Nit ñi dañu lay provoquer, nit ñi dañu lay jël di la sës ci miir wis bi pour nga réagir, yow ñu yàq la sa aduna comme ñoom seen aduna ni mu yàqoo. Jarul tontu. Sama xeet a gën sa xeet, ma ne la kon fa laaw. L'essentiel, suñu borom moo bind sa xeet, bind sama xeet, te suñu borom gën a lëntew ko, ndax doo dem ba ca armée bañ ne la xeetu diw bii mooy tëdd fii, wala xeet gii mooy tëdd fii, wala ñu sant ñii ñooy tëdd fii, wala ñu sant déedéet. Ñun ñëpp ñoo yem ca Yàlla, ndéem ñu ngi bokk diine. Armeelu catholique ngay gis, armeelu jullit, mais doo gis armeelu géer, doo gis armeelu géwal, doo gis armeelu lébu. Kon lu tax bu ci doomu aadama yi toogee di si werante, yow nga ciy jël sa grain de sel di ko ci sànni ba ci mer di ci énervé? C'est de la provocation, provocation la. Daf si am ay nit yoo xam ne nag dañu woyof bopp. Ni ñu woyofee bopp noonu la ñu oyofee xol, dañu gaaw a tàng. Ku leen tegal nënk sa xërëx ñu dugg si, parce que boo laalee seen point sensible rek dañuy fipp. Am na benn ku ma doon waxal coow lu ma fekkee woon, sama doom la ñuy dóor, sama doom la ñuy lii. Ma ni ko yow comprendre, ma ni ko say ennemi jamono ji ci sa doom lañ lay uutee. Mu ne ma ku ma ci wut dinga ma ci am, parce que mënuma ko muñ. Ma ne ko nag doomu aadama fii ci réew mi bu xamee li la metti baa li la gaañ, dootoo am jàmm. Doomu aadama bindoo noonu. Ma ne ko li la neex melal ni dalaa naqari, ma ne ko li la naqari melal ni dalaa neex. Bu ko kenn xam ci sa kanam, bu ko kenn xam ci sa xol, duñ la mënal dara. Dañuy dëkk ci def li la neex, jàpp ni ñu ngi lay naqaral, fekk yaa ngi bëgg. Li lay naqari tuuti lañ koy def, parce que dañuy jàpp ni loolu daf lay neex, parce que loolu nga leen wan. Li nekk ci yow, maîtrise boo ko amee, li nekk ci yow mën nañ ko bañ a xam. Loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama da ngay am maîtrise ci sa bopp, mais ñàkk maîtrise weesuwul ma bëgg nit, bëgg nit, bëgg nit, fu ñu ko tuddee rek ma tëb daal di wax déedéet. Man su ma bëggee nit sax fi mu ne du ma bëgg nit xam ne damaa bëgg nit. Ragal a féete nag day xañe wërsëg, mais xam nga lu tax wut yi laay bañ, maanaam coow yu sew yi ñu la ci wut. Su ma dee nit dëggantaan njaay, politique intéressé na ma, je parle d'idée. Soo tegee débat d'idée bu am solo laa wax, ngay wax ci idée lu jëmale réew mi kanam, nga ni ah waa réew mi di lii, bu ñu defee woon nii lii, bu ñu defee woon nii lii, ma am cap xalaat danaa ko ca sànni. Man la ah loolu de dëgg la moom, ku defee woon nii wala ku defee woon nii, pourquoi pas. Le nationalisme, est-ce que arrangé na réew mi wala genre yooyu noonu, ñu waxtaan si, y a pas de souci. Débat d'idée laa wax, on parle d'idée. Crédit bi nit ñi di jënd nii, suñ ci compoon tuuti pour dajale ko, gouvernement mën na si am ay milliards, mën na remplacer lii, mën na fatt fii. Là je suis d'accord. Mais sa leader bii moo taxawaalu fii, sa leader bii moo aw fii, loolu c'est des futilités. Loolu c'est pas la vie politique des leaders, loolu seen vie privée la. Te gis nga fii ku ci nekk ci ñun am nga loo xamante ne si yaa ngi koy denc te bëggoo nit xamal la ko, te bëggoo it nit di ko utiliser ngir sa estime. Loolu dafa salte. Kon tey bu ñu mënee waxtaan ci idée, ci njëkk ak ci teraanga, ñu waxtaan ci opposé wu ma aw fii nga aw fii, bu ñu paree ñu àndaat dem suñu yoon. Mais soo demee ba xol di ci jug sax, damay préférer ma arrêté débat bi. Ñu baree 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 bare baree bare bari, man duma débat ak ñoom.
Parce que dañuy jëlee xol, dañuy jëlee émotion, dañuy jëlee dënn yi fi. Doo sax comprendre, doo sax comprendre enfin en fait ci ban lum leen mën a apporter. Un deux ñu xëtëb xëtëb yu jug taxaw. Moo tax ma ni la dañ lay bañ, dañuy dem ba bañ la. Xoolal kii rey kii, xam nga ni ki daf koo bañ. Da ngay dem ba sa biir xol bi da ngay gis nit ki mu mel ni yow opposant boobu noonu wala boog leader boobu noonu kooku faral yow kooku nga gis. Mu mel ni leader boobu noonu lam yàkkoon sa leader, yow kii taxaw sa kanam tey moo ko def. Bu ko defee seytaane laxasu ci affaire yi ëpp doole, nga rey nit ki. Boo paree réccu. Man nag fi ma contré mooy waa ji, le fait que mu jug dem ba ci kër waa ji, man loolu jaaxal na ma trop te contre naa ko aussi tamit, parce que wax fa dëgg neex Yàlla waru fa woon a dem. Même bu fekkente ni jàmm moo ko fa yóbbu woon, xam ngeen tension yi dox seen diggante mën a dégénérer, waru fa woon dem. Musiba bi nag am na ba pare, ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di ko jaal, parce que nag kenn mënu ci dara. Mais discours haineux yi, ku ko mën a éviter nga éviter ko. Waxtaan yi ci mbedd mi nii, toog ci grand place yi nii, nit ki attaay jikki-jikki mer fipp jug dem yoonam. Gis nañ ko fa ba sonn, ñu gedd jug débat dem seen yoon. Parce que lan? Parce que dañuy waxtaan ci affaire de politique te lañ cay wax arrangé wu leen. Bàyyi leen di tàngal xolu nit ki ci affaire de politique wala affaire de débat yoo xamante ne si amul bopp, amul genn, amul njariñ, amul muccute, amul foo xamante ne si loolu la mën na la ko apporter. Nañu bàyyi xel loolu. Ñu koy jaal bu baax a baax ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljana, parce que nag vraiment dee bi métti na. Demoon France, ndeysaan, nekk ndaw tout tànk di wuti xam-xam ak noo dimbalee say waajur ba far nga ñàkk sa bakkan, métti na. Ay ca ki def nag, wax fa dëgg neex Yàlla nag, je pense que ni kon nit ñi mën nañ cee jëlee leçon bu am solo, nañ ci jàngat bu baax a baax, parce que lii mbokkente na ci ku ci waxul ku ne rek il faut ñu wax si. Non, mbokkente na ci lii il faut ñu wax si. Mbokkente na ci werante yi il faut ñu wàññi ko tey jëf. Werante yi mu ngi yàq nit ñi, nit ñi si biir kër yi ñu ngi xuloo, nit ñi tongoo, te moo ne la ñu bokk moo gën a fort politique, wala la ñu bokk moo gën a fort tarixa, wala la ñu bokk moo gën a fort ethnie. Nañu bàyyi xel loolu. Nit ku ca nekk la nga gëm ba ko la mu gëm, la mu am, la mu ka mu àndal, yow nga ànd ak ki nga àndal, gëm li nga gëm. Mais lan moo tax ki ma àndal moo baax, ki nga àndal baaxul? Mais yow la ka nga àndal ba nga jàpp ni moo baax wan loolee la kee nga jàpp ni moo bon wan que li ngay weranteel. Kon boo xëccee kii xëcc day metti, xëccoo jaru ko nag. Ku ci nekk soutenir ka nga soutenir, parce que opposition mënul ñàkk, divergence mënul ñàkk, parce que Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi ñu bind sax am na ñu àndut ak moom. Tey jii da ngay gis ku la ni gaw ma Yàlla am na, te moo ñu bind ñun ñëpp, moo ñu sàkk ñun ñëpp, mais sa yoon bu mu nekk ci kooku. Diine yi wute na, te Yàlla moo bind diine yépp. Kon nag ku ne gëm la nga gëm, nga ba nit ki li mu gëm. Nañu bàyyi discours raciste yi wala discours haineux yi nga xamante ne ñu ngi koy am si religion nit ki wala si croyance nit ki. Croyance c'est sacré, gëm-gëm dafa sacré. Nañu bàyyi ku ci nekk ci ñoom. Te suñu Borom sax dafa tere si jëmmam koo xamante ne si yaa ngi salfaañe gëmu nit ki. Gëmal li nga gëm la wax, lakum diinukum waliya diin. Gëmal li nga gëm, nga bàyyi kee mu gëm li mu gëm. Àndal ak ki nga àndal, nga bàyyi kële mu ànd ak li mu àndal. Man jàpp naa ne que loolu bu ñu ko defee jàmm dina am. Jaratul werante, jaratul xuloo, jaratul xeex. Loolu xam nga fan la? Bu dee politique si urne yi la, bu dee religion ci xol bi la, bu dee tarixa ci xol bi la. Nañu bàyyi xel lool bu baax a baax. Ku ci am xalaat rek, mbokki internet yi, bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. En tout cas li xew nag doy na waar trop vraiment. Ki faatu, yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko aljana. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Fatoumata Mama, ziar naa la bu baax a baax. Ku ci mel ni Général Ba, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel, Clarisse Diatta Gënis, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Yéen ñëpp rek, j'espère que fàttewu ma kenn. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéeli Fall sama xarit, Aminata Simbaw xaritu kana, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax le DG Sey la Teex. Bu ko defee ñu joxante dig daje suba incha Allahu rabi ci yeneen actualité.
Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah.